Màggal de laa bëgg ku ma convaincre ni màggal ci diina la bokk, ma mën a dem quoi.
Màggal kay si diina la bokk, loolu moom jërul laaj. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko.
Ok, léegi lan ngay teg sama loxo ma mën a gëm ni ci diina la bokk?
Waaw, bu fekkoon suñ tegee dara seen loxo di ngeen ko gëm sax mu neex, mais yéen moom buñ tegee dara seen loxo gëmu leen dara, moo tax xam nga duñ mën a teg dara seen loxo.
Ah, bañ a gëm. Ah, bañ a gëm naa ko gëm kay. Yow tegal dara sama loxo rek.
Yéen mën leen a gëm dara moo tax yéen Yàlla sax gëmu leen ko.
Ah déet déet, ah loolu moom mooy wax lu la neex rek.
Dëgg la di dëgg laa wax di.
Ñun ay yëfar lañ.
Yéen yaakaar ne yéen a gën a am Yàlla.
Ñun ay yëfar lañ.
Yéen yaakaar ne yéen a gën a am Yàlla, yéen a ko gën a réere, yéen a ko gën a réere.
Ah ak waa léegi ñun ay yëfar lañu wala ay jullit ñun?
Yéen kay ay doom biiral ngeen.
Ah che Yàlla suñu borom. Yaa wax li léegi
Salaamaaleykum.
Maa ko wax.
Xanaa yaa fekkee bi
waaw.
Moom Ismaïla
biiral.
Garaawul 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 garaawul, rawal rawal.
borom sikkim bi kat
Léegi
Yow wuy ma.
Ismaïla borom ndeyam Ismaïla mooy borom kat ndeyam borom sikkim bi.
Léegi Momo. Waaw Momo, waa garaaw, waa garaaw. Léegi Momo lenn rek laa soxla.
Waaw, waaw, waxal.
Xam nga boobu léegi ñëw nga saaga nga lépp, mais maa ngi cool quoi.
Yow bisimilah.
Borom sikkim bi laa saaga ma la de borom sikkim.
Waa garaaw, borom si kiwe ñëpp benn, ñu ñëpp benn lañ.
Borom sikkim bi doo
Saaga nga ñu rek.
Waaw,
Léegi
fayu ndax yow
kon bokk leen.
waa xaaral xaaral léegi.
du ma la saaga, wax dëgg fa Yàlla du ma la saaga.
Doo xaaral doo garaaw. Léegi Momo,
Waaw,
da nga ñëw ci waa léegi ñëw nga, da nga ñëw ci kër.
Te yaay def ma dara quoi.
Moo xam da nga ñëw ci kër nga saaga waa kër gi.
waaw, waaw,
Léegi waa kër gi laaj, léegi waa kër gi ñoom luy soxla yow fayuwuñu saaga du yow la laaj ne la yow Momo, lii nga gëm, màggal bii nga gëm, lan nga ma mën a convaincre yow Momo, lan nga mën a teg sama loxo?
waaw. Maanaam yéen déggoo li ma la wax, dafa ne su fekkoon su ma tegee dara seen loxo ngeen, ñun ñoo leen gën a xam ay dalil. Bu fekkoon suñ tegoon dara seen loxo ngeen gëm ko sax day neex, waaye suñ tegee dara da ngeen koy weddi. Ngeen ko kon yéen lan ngeen di gëm la?
Wallahi waa léegi defal naa wallahi waa léegi xaar, léegi xaar, léegi wallahi wallahi maa ngi giñ ci borom asamaan suuf, soo tegee dara sama loxo ma gëm ko.
Sëñ Tuubaa li muy wax yëpp wax, dama ne Sëñ Tuubaa déglu ma wax tamit.
Tegal dara
Dama ne yow loolu nga waat yooyu nga wax tax gëmoo ko. Sëñ Tuubaa li mu wax yëpp, li mu wax yëpp wax Yàlla la, li mu wax yëpp wax Yàlla la.
waa léegi tegal, waa tegal dara sama loxo li war ni màggal ci diina la bokk, loolu laa soxla.
Sëñ Tuubaa yéen moom leer na leen Sëñ Tuubaa bu doonoon nit, bu doonoon nit yéen ay doomu raam ngeen doon, maa la ko wax barke maam Seera Fall. Sëñ Tuubaa bu doonoon ay doomu raam
Ok, loolu yëpp amul problème. Ok, loolu yëpp amul problème. Léegi tegal dara sama loxo ci màggal ci diina la bokk.
déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Mënuñoo teg dara seen loxo, mënuñoo teg dara seen loxo.
Màggal xanaa da leen déranger.
Kon lafal na yow.
Tegal dara sama loxo rek gayen Momo, tegal dara sama loxo li war ni màggal ci diina la bokk.
Maagal bi moo leen déranger. Man di xoolal da ngeen ni seen xol mooy gën a bon rek, ndax xoolal màggal saa bu jotee dañ koy def suñu xol di neex rek di ko
Momo Momo
Léegi aussi
di jàng si xasida yi di naan si kafe gi barke
Momo
doo ko wax ñi ci kaw ñi nga bëgg ñi dem màggali, ñi ci kaw nii am na ñoom bëgguñ dem màggali, ne leen dem force ñu dem màggali 500 xaw ma 70.
di naan si kafe gi barke. Boo leen demul màggal ngeen ñun dañuy dem
waa ok, waa très bien, très bien, très bien, ça très bien kaddu diine. Léegi man Momo, léegi man nee nga du ma gëm. Waa xaaral Momo, nee nga man du ma gëm. Léegi 570 personnes yu nekk fii, léegi tegal seen dara seen loxo quoi, loo xam ne leen di motiver ci ñu màggal.
waxal. Waaw, màggal si diine la bokk, màggal si diine la bokk, màggal moo bokk si diine si boppam.
Waa léegi tegal dara seen loxo ñoom, tegal dara seen loxo.
Màggal dégg yéen gëmu leen dara, maanaam boo leen gëmoon dara ñu wax leen ko, waaye gëmu leen. Yéen ku leen wax dara ngeen weddi ko, kon leen gëm.
Non, man du man, du man, du man 580 personnes.
Yéen laa
Waa xaaral, 580 personnes dafa am ñoo xamante ni man du man, dafa ñoo ne bëgg nañ gëm, ñoo ngi sikki sàkka ndax man li ma wax am na wala yow li nga xam moo am. Léegi ñooñu tegal dara seen loxo.
waaye ñii sikki saaka yéen ak ñoom yéen a yem rek. Yéen ak ñoom yéen a yem.
Wa non 500, non non non, 580 personnes ñëpp duñu ay ibaadu de.
Mooy ma posé ko benn question.
Ñëpp ay ibaadu nag.
Waa loolu léegi ñooñu tegal dara seen loxo, bàyyi fi dara quoi. Xoolal avant ngay def, bàyyi fi dara, bàyyi fi loo xam ne yow dañu xam ne bàyyi nga fi trace quoi, dañu xam ne Momo mi am na lu
Waa taxal daal dama ne
Alpha, dama ko bëggoon posé benn question rek balaa muy wàcc quoi.
waaw
Te balaa muy wàcc.
waaw bàyyi
do xaar xaar xaaral ko rek moom Ismaïla, xaaral mu jeexal moom, xaar après naa la jox.
ma déglu paa caga bi, bàyyi ma déglu paa caga bi di wax, bàyyi ma déglu paa bu caga bi di wax.
Léegi dama lay
Ok, léegi Momo yow, Momo yow.
tuuti rek benn question, xam naa ni pour mu kii.
Paa bu caga bi mu wax borom sikkim bi mu mel ne béy mi.
Waaw, d'accord, man cagalaa, amul benn problème, cagalaa. Léegi dama lay poser benn question. Dama dugg sa profil, sa sëriñ moo fi yeewoon suba teel ni fase na sa sëriñ bi nekk foofu, nee na fase na 99 femmes am yi soxnaam yi mu amoon. Waaye léegi man mi am ñetti soxna ak ki am 99 soxna, kan moo gën bëgg jigéen, kan moo gën caga?
Ah loolu moom moo ko wax, loolu audio la moo ko wax ñuy dégg, loolu audio la.
Non, sa sëriñ dafa dugg sa profil, moom 99 soxna la am, man ñetti soxna laa am, ñetti soxna ci
Moo ko wax de, da nga naan da nga naan da nga ko dégg, waxal da nga ko dégg.
Ok, léegi Ismaïla, Ismaïla transfert audio bi.
islam. Kan moo gën, kan moo gën caga?
Ismaïla, Ismaïla xaaral, transfert vidéo bi Adama, transfert vidéo bi Adama fu muy waxee loolu, ku ko am rek na ko transfert Adama.
Transfert
Ok, yow lu mu wax ni non question la de, li dafa pertinent de.
Question la de, question laa la posé de. Man caga laa, man caga laa, mais ñetti soxna laa am.
Mooy si war xaaral bu rafetlu loolu grave. Léegi moomoo li question bu pertinent la.
Tam la nekk.
Dugg fii, nga dugg fii nga jiiñ ko, nga wax ko baat boobu ne yow sab sëriñ mooy Baye Fall bi, sëriñu Baye Fall yi, moom nee na muy jéggalu Yàlla ci jabar yi nga xam ne matoon nañ ay xawma ñaata 60 ñaata ñaata sax yu bëri yoo xamante ni voilà léegi lu ëppoon ñeent quoi, mu ngi koy jéggalu Yàlla. Léegi booy comparé li nga wax Ismaïla nii, booy comparé ak sa sëriñ, kam moo gën a nekk loolu? Ah, kam moo gën a nekk?
Yéen ñëpp ñi fi nekk, yéen ñëpp.
Boobu maa lay jaajëfal.
Seen loxo ndey, waa jaajëf jaajëf, seen loxo ndey.
Loolu moom si yéen la bokk, seen dalil moom, loolu moom da ngeen am école saaga. Alpha xoola, wallahi jaar question laay di posé gis nga man moo caga tamit entre man ak ki am 33 soxna, ku gën nekk caga. Ah mais affaire dafa simple.
La ilaha.